Original. Original. This is how we do it. We're gonna take over the world. Big shout out to all the team inside the building. Together, we're gonna make this happen. You understand? Yeah, man, big up to everybody that turned out this life. I bring my brother to you know. You see it, car. You see, Do for Life, real youth. Remember I tell you this. It's in Gambia, a blessed place, the most blessed people in the world. Zeen, I'm Jamaica, but
You see, Gambia, this place here is a holy place. When I say holy place, is a holy land, holy ground this. See, so that means the people them blessed when they're on the holy ground. So don't forget that Zion with them. And we are come from the Western world, where we know the Western world are gonna perish.
Yeah.
See, so Do for Life. Big up yourself. You hear me I say? Hear about you, you know. I'm respect you, you see. And big up the whole of Gambia, the whole of the people them in Gambia. I love you now. Straight. Blink, say something.
Hear more you do.
Right. So live clean. That's the way to go, blessed love. That we need to show, live clean. That's the way to go. Teach you ghetto youth and where they grow. We have to live clean. That's the way to go, blessed love. That we need to show, live clean. That's the way to go. Teach you ghetto youth and where they grow. Well, we need love. 'Cause love is the solution. We need love to solve the wicked them problem. Ghetto you love and leave out corruption. Although we got you. Well, in a Mount Zion, there's life forevermore. Where powers and sound like lion, we are roar. With the queen as a right for we lock it a grow. Listen to the words in the wind where you blow Do for Life arise and him a burn Pharaoh. Yo, live clean. That's the way to do for life.
Mad, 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 mad. Yo, man, tell them some man. Yo, one Gambia, one nation, one people, good over. Hey, one Gambia, one nation, one people, good over, good over. They come in your come and then you dey fan tell them car. We the fun and you dey see. Hey, hey, hey.
Run it, Lion Paw. Yo, we have to make this nice. Our brother this, our artist. You understand? So we are support Do for Life. You know what? You know. You see, when I say I love you, say Gambia, Zeen, for life. I say, I love Gambia. I say, I love Gambia. I say, I. You know, me sing Jamaica, me fan buck a Gambia, me land. And the first time me get so much weed inna me hand. Smoke the marijuana, get some sensation. Next thing me do go down at the ocean and Gambia and Jamaica now one, so we smoke marijuana and a hey, watch it now. Well, if a girl think she bad, then tell her fi come rock this. How she train, we no care how she practice. She a la preach like she named John the Baptist. No girl out there can broke this. Glamity, glamity, make your man have it up. Some girl don't take the money and go over man. What we get, catch me, me control your man, but tell her fi move you better tell her go long. You alone a post inna the pub, find a van. When you get your money, you a get it in a grand. Tell her simple means so your back it is strong. You know for the rate back it is weak. And man no stop, but the matter that all that she got.
Yo, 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 yo. All right, yo, what's up now?
Yo, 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 yo.
You ready? Pull it up, pull it up, pull it up. Holy Emmanuel I Selassie I Jah.
I mean, and anytime he calls for something that I can do for him, I'm always there for him. So big up yourself, Do, and big up everybody in here tonight, yeah? We're not gonna take too much time, you know, talking about issues or the agenda. Right now, we have Mod Lamin H. Al Mustaf Sow as the person gonna be giving the opening remarks. So he's gonna give a little bio about Du's life and his musical journey. So I hand the microphone to you.
Very much, DJ Pisces, and then distinguished ladies and gentlemen, protocols duly and respectfully observed. My name is Modou Lamin Age Almusa Sow. My task here is very simple, to read the biography of our distinguished friend and brother, Mr. Dudu M.Y. Secka, who goes by the name Do for Life or D4L.
If you're here because of Du tonight, can we make some noise and appreciate our brother? Dudu M.Y. Secka, widely known by his stage name, Do for Life, is a celebrated Gambian dancehall and reggae artist, cultural visionary, and hospitality executive whose influence spans music, nightlife, tourism, and youth empowerment. Born on the 1st of January 1985 in Banjul, the Gambia, Do for Life embodies a rare blend of artistic brilliance, managerial existence, and social consciousness. Let's look at his early life and education. Those formative years were shaped by a solid educational foundation and early exposure to culture and performance. He attended Kampama Primary School in 1991 and later transferred to Serekunda Primary School in 1994. He proceeded to St. Teresa's Upper Basic School, to Gambia Senior Secondary School from 2004 to 2005, and later St. Joseph's Senior Secondary School in St. Augustine Senior Secondary School in 2006. He pursued technical and vocational training at the Gambia Technical Training Institute, GTTI, from 2007 to 2009, where he obtained a certificate and diploma in painting and decoration. His mom is from Barra, while his dad is from Banjul. He lived in Churchilltown in 1994 and grew up in Ebo Town and Talinding in the early 2000s, respectively. In 2007, he also completed disciplinary and physical training under the National Youth Service Scheme, NYSS, and received industrial tourism training through the Gambia Tourism Service, an experience that laid the groundwork for his future leadership in hospitality and tourism. He served as a senior boy and the most senior recruit at NYSS. I think that deserves your claps. This was not how we clap in Nigeria, but it's not bad. We're in the Gambia tonight. Professionally, let's look at his professional career in hospitality and tourism. Beyond music, Do for Life has built an exceptional career in hospitality management, becoming one of the most respected nightlife and entertainment managers in the Gambia. He trained and began working with GTS in 2006 to 2012, gaining hands-on experience at renowned venues including Albasa A la Carte Restaurant and Paparazzi Nightclub in 2012. With specialized training in restaurant service and nightclub operations, his leadership journey accelerated at Wow Nightclub and Jay's Cafe in 2012, where he rose rapidly through the ranks from controller to overall controller and assistant manager in 2012 to 2015. He contributed to the donation of the first ever school bus donated to the GTTI by the former Gambian president, Yahya A.J.J. Jammeh. In 2015, Do for Life undertook an international contract in Dubai, followed by the time in Belgium, where he furthered and broadened his global exposure. Upon returning, he continued working at GTS from 2017 to 2019 and managed operations at Sofanyama Restaurant and Sweet Lounge, formerly called Chicago Lounge. Do for Life Is a visionary entrepreneur and he played a pivotal role in the opening of Dreams Nightclub, rebuilding and maintaining Wow Nightclub, developing exclusive lounge, establishing Chicago Lounge in 2021. He helped to structure Lava Nightclub in 2022, and he helped in the restructuring of Motherland Event Center at Senegambia. He helped in the rebuilding of the GTS Bar and Restaurant in 2022, and he also helped DJ Pisces to build Spenders Bar and Lounge in 2023. Let's clap for you. Let's say this in French. Aujourd'hui, aujourd'hui meaning today. Do for Life serves as the general manager of Motherland Event Center and GTS Bar and Restaurant, where he continues to shape the Gambia's entertainment and tourism landscape with professionalism, creativity, and innovation. Let's look at his artistic versatility in addition to music and management. He is a certified painter and a decorator recognized for his craftsmanship within the Gambia's painting industry. His talent extends to singing, football, event coordination, and creative direction, making him a truly multidimensional cultural figure in the Gambian music setting. Musically, let's check his career and artistic evolution. His music journey is deeply rooted in heritage, inspired by his mother, who hails from a griot family. He began singing during his primary school years. His passion for music through the early 2000s spanned from relocating from Ebo Town to Talinding. In 2003, he co-founded the music group Downtown Niggas, making his formal entry into the music scene. By the year 2004 to 2005, while at Gambia Senior Secondary School, he had another movement called Downcast Niggas, fully committed to music, performing at inter-house competitions, free shows, and school events as a solo artist. He released his first mixtape, Gangsta the EP, in 2017, 207, and followed by his debut album to My Lovely Ma, a heartfelt tribute that established him as a serious artist. Around 2010, Do for Life emerged as one of the Gambia's early pioneers of dancehall music, later expanding into reggae and fusion styles. In 2014, he won the Ghetto Boy Music Award for his hit song, Halebi, cementing his national recognition as a deservedly highly praised and appreciated artist. His artistic growth continued with the album Danny Dole in 2016. He officially launched his own imprint, KDF Music. Yeah, KDF Music. Make some noise for KDF. Collaborating with longtime colleagues such as Mohamed Jamal Jallo, Do for Life rebranded KDF Music and released Bara the EP in 2018. Between 2018 to 2019, Jamal served as his deputy manager, leading to the ambitious Changes Project, which later evolved into the landmark One Gambia double album and mixtape. Let's look at the One Gambia project. Why One Gambia? The album One Gambia stands as Do for Life's most socially impactful work, born out of concern for tribalism, political division, injustice, youth unemployment, and abuses of power, and social fragmentation. The project is a powerful call for unity and nation building and cultural pride. The album promotes national unity and coexistence, youth empowerment, and employment.
Cultural preservation, good governance, and social justice, the Gambia as a peaceful tourist destination. Tragically, in November 2024, the passing of his late brother led to the postponement of the album launch One Gambia, which we are witnessing to be unveiled tonight. Let's look at his legacy and impact very quickly before I hand over to my most senior brother, DJ Pisces, in the building. The legacy and impact of Do for Life is more than an artist. He is a cultural ambassador, a nation builder, a creative entrepreneur, and through music, management, mentorship, and leadership, he has contributed significantly to the Gambian music industry, the tourism development, and youth empowerment. His work continues to inspire a generation to believe in unity, self-reliance, and creative excellence, making him a towering figure in the Gambia's contemporary reggae and dancehall industry. Distinguished ladies and gentlemen, I think as of now we should celebrate my brother and welcome him on this very prestigious occasion. That marks the end of Du's biography, and let's make some noise for him.
Su naxaree dangay waaru danga rek yow si àllu ndax dangay xalaat Allah ndax yaa ngi si góorgóorlu del jéem te bañ si xoolu suñu borom de moom du bokku te lu mu def di noonu bul foogaa keneen bàkku ndax jàng day dal di nangu suñu borom de lañuy békku Yàlla su la mere nga sant ko wane waay bu la xañee ba tey sant ko wane Yàlla su la mere nga sant ko wane waay bu la xañee ba tey sant ko sant leen. Ma ne waay dafa amoon démba démba xëy rek dal di ñàkka ñàkka waaye mi fi ñàkkoon démba démba moo xëy dal di baale lu Yàlla moom de neen la Yàlla ndax gis naa yow devul bi waaye man xooluma ko te mun la may léegi suba mu yàqal la ko suñu borom de la ñuy xool suñu borom de la ñuy jaamu wooy Yàlla su la mere nga sant ko wane sant ko wóolu ko jaamu ko sant ko sant ko wóolu ko jaamu ko jaamu ko jaamu ko jaamu ko
Yes, I am. Yes. Of the song, you know. We're gonna review the last song that you just heard, Santa Yala, the first song from the album. Okay, all the journalists in the building, if you have something to ask, Do for Life, this is the moment right now.
Sorry, with the local language, rather, hence, most of the songs in the album are in our local language, and most people do understand it in our local language. What Uncle Pisces, lu ma doon laaj rek mooy lu waral di song dem suma yaay lu ma dee wax muñal nga sant Yàlla. So lu ma daan mun a gis sant Yàlla was just a word, but through suma jafe-jafe, my difficulties and suma jaar-jaar yi si laa xamee ne like àdduna loo munti def rek da nga sant Yàlla, su la mee nga sant, su la xañee nga sant. So foofu laa jëlee sant Yàlla.
Listen. Yeah.
Yow du fly
Central from the album called One Gambia, Do for Life, run it.
We go. Hey, du mu metti ba ma bàyyi dama ko doon sama yaay, yow sama waay. Hey, du mu metti ba ma bàyyi dama ko doon sama yaay, yow sama waay. Am na ñu ma doon laaj ma ne man ñu ne xale bi ma laaj mag man góor ak jigéen di ma laaj ma leen ne man ñii
Sama yaay, yow sama waay. Life mu ngi ni bañ bañ bugga la yàlla moo ma tal, maa ngi tal comme safara. Musique dama si dallu comme ku nekk biir ajana. Agana yagana dagana magana. Ci ba ma baay dama ko toll sama yaay, yow sama waay. Hey, du mu metti ba ma baay dama ko toll sama yaay, yow sama waay. Talangu masa ma ne ñii di ma reere, talangu masa ma ne ñii di ma fay, dayangu masa ñii di ma mare. Suma way la dem waay, yàlla moo ma may. Bés bu nekk man se bii lay xëy, ma siga rek yow ma ne di si jëy nit ko gis am na lu la yàlla may, lu la yàlla may. Du mu metti ba ma baay dama ko toll sama yaay, yow sama waay. Kàddu bu leere dañ koy bantu, moo tax ma andi leen seen tontu, jël leen lii mooy seen tontu.
Yeah. Send two.
Du mu metti ba ma baay sama yaay, yow sama waay.
Two for life.
Du mu metti ba ma baay dama ko toll sama yaay, yow sama waay.
Send two. Answer. If you don't understand Wolof, send
Not for sale. Gambia, it's not for sale.
Not for sale.
GAMBIA.
Yeah, man.
Nekkul pour jaay, du fa te doon. Red, white, blue, white, green. Every Gambian use a heart of it clean. Jaay dëkk bi mooy ngir ngeen suñ dreams. Ñii di use chance ma ne ñii di use means. 90 yow ma ne 65 suñu dëkk bi yow dara munta fay. Ñii jël tey leen, ñii jël di jaay.
Yes, I am.
Tabale ma ne nan ñu bàyyi.
Man.
Afghan seeni suit and tie.
Uh-oh. Hey. All right, no problem, no problem. I was gonna give you. All right, play it again, play it again. Let it go, let it go, let it go.
GAMBIA. Not for sale. It's not for sale.
Gambia is not for sale, yeah, man.
GAMBIA. Nekkul pour jaay. Red, white, blue, white, green.
Yeah, man.
Every Gambian
Where's the Gambian flag?
Jaay dëkk bi mooy ngir ngeen suñ dreams. Ñii di use chance ma ne ñii di use means. 90 yow ma ne 65 suñu dëkk bi yow dara munta fay. Ñii jël tey leen, ñii jël di jaay. Tabale ma ne nan ñu bàyyi. Afghan seeni suit and tie. Yo men ñu ngi falsify. Hey, real ones ñu ngi dee ak try. Hey, fake ones ñu ngi multiply. Red, white, blue, white, green.
Yeah.
Every Gambian is a heart of it clean. Jaay dëkk bi mooy ngir ngeen suñ dreams. Ñii di use chance ma ne ñii di use means. Gambia, Gambia, it's not for sale. Ñun ñoo ko moom, ma ne hesitate. Ku ko bugg a jaay ma ne yow di nga fee. Amul fii ne leen king to the head. Gambia, Gambia, it's not for sale. Ñun ñoo ko moom, ma ne hesitate. Ku ko bugg a jaay ma ne yow di nga fee. Amul fii ne leen king to the head. Gambia ngi nii, suñ dëkk bu ndaw bi. Hey, nga ne ma, aha, seeni xel dafa gaaw, mel ni lu bus, moo tax ma ne nii.
Different style. Yeah.
Dëkk bi ma ne ñëpp ñu puus. Yëfi jaay gaaw wala yëfi muus.
Yeah.
Personal interest ko laas, hey, président ko force ndax yéen a fi taxaw ne ma ñu cuus kon lu fi xew ma ne yéen a ko cause. Red, white, blue, white, green. Every Gambian is a heart of it clean. Jaay dëkk bi mooy ngir ngeen suñ dreams. Ñii di use chance ma ne ñii di use means. Gambia, Gambia, it's not for sale. Ñun ñoo ko moom, ma ne hesitate. Ku ko bugg a Accra ak Banjul corruption bi ñu rey te kenn du wax. Garabi lopitaan sàcc jaay passeport ID card tam ñu multiply.
Eh, eh, eh.
Doy na waar yow, lii doy na waar yow.
Right now, what?
Red, white, blue, white, green.
Yeah.
Every Gambian is a heart of the clean.
Yeah.
Jaay dëkk bi mooy killing suñ dreams.
Yeah.
Lii di use chance waaye lii di use.
One more time.
Yeah,
Gambia is not for sale.
ñun ñoo ko moom, ma ne ko bugg a jaay ma ne yow di nga fi amuñ fii.
Yeah. What a tune, man. What a tune full of message.
It's not for sale.
Do for life.
Moom, ma ne
Gambia is not for sale. Yeah. Come right this up.
People, they think like I leave music because, man, formerly I've never signed with anybody that I'm going like to be an artist. So I was just an performing artist or somebody who's living in the art field. So and then wax bi bëri na lool whilst maa ngi job a big, big, big project by then, Dani Dole. So after Dani Dole, Bara the EP, like most people dama dee tase ñoom si dëkk bi ñu ma bàyyi nga music, lu tax nga bàyyi music? So it was a question mu war maa jaaxal, kan moo wax ñi ne man dama bàyyi music or kan moo wax ñi ne man introduce naa suma boppa as an official artist or xam nga. Every time su ma dee waxtaan ak suma yaay, you know what I mean, mu ma advice, waaw, lu métti yàggut, su neexee ni lem dafa saf ni kaani. So I get the inspiration from my mom. So man tamit ñu wan ma ne ma comme tontu du ragal, because foog nga ñëw nga setal sa boppa, ku nekk mu xam, because ok, like def naa lu bëri si music yi Gambia by then, like in dancehall, because foog naa man maay woon the first artist boo xam ne Pisces daf ma daan jox every week, week in, week out, any rhythm bu génn di ma xam loo artist yi, kii mooy artist bi, lii mooy xew fii. So su ma daan introduce people bi dancehall, like daf daan funny. Yeah, daf daan funny because I am the first, first, first Gambian artist who started, Gambian dancehall artist who introduced Wolof in dancehall. Yeah, because I have a lot of proof, so I don't need like credit for it, but that was my wish. So tey mu ngi nii, maa ngi nii di woy si suma laaka lu ma understand and nit yi ñu ngi ko appreciate. Yeah, so lii moo tax ma indi seen tontu, because there were so many controversies yoo xam ne nii jógewut si man, jógewut si suma family. Nit yi dañ dee wax seen xalaat wala seen gis-gis. Jërëjëf.
Gambia. Yo, do for life. Wahala guy. Talk for the streets, bro.
Listen to the beat. Listen to the bass line. Listen to the melodies. Listen to the lyrics.
Dëkk bi ñoo ko bokka, ñoo ko bokka. Kon jëla réew mi ma ne jot na, jot na. Afo ñi nu watole sita asita darut ni xaar yow be soma, be soma, be soma. Every day we suffering.
What's the bass line?
Every day ñu ngi dee.
Take it to the Mr. Do what? I go.
Dama taxaw yoral mic, bugguma réew mi yàqu.
Kibla.
Dama xaar ba waxtu bi jot ma sànni karta laaxu ñaan jàmm sax ci réew mi, ñëpp lekk ba suur ci kër gi. Tribalism jeex ci xol yi, Gambia neex ñu bàkku ni nga bu leen nekk outlaw, toppaleen luwaa bi, mun ngeen ko def ba mu gën a nice te doo leen yàq kaa bi. Kuma bu am ndey ak bu amul ndey warul am si justice. Bu leen jàpp kii di bàyyi kële, du dem du mun a am peace.
Bad, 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 bad.
Lu tax Gambia bu tuuti bii lu wax ci seer lay laaj nga may laaj agency fii te sama coono lay daj. Fii ñu fi defar luwaa bi ñooy njëkk a taxaw di ko yàqa.
I tell you.
Fii ku wax dëgg ñu saaga la ndey sa liggéey kay ñu
So what?
Dëkk bi ñoo ko
Waka, waka, waka.
Kon jëla réew mi ma ne jot na, jot na. Afoon ñi nu watole
Sita, Sita.
darut ni xaar yow be soma, be soma, be soma.
Uh-oh.
Every day we suffering.
My God. What a tune wicked. What a tune bad.
Every day ñu ngi dee.
Again.
Am na oote waaye yow de ma ne amul àtte.
Uh-oh.
Na suñ fi àtte seet ba pare dinañ jéem a Ñu delluwaat ñu béyaat maalo mboq ak dugub gerte.
Lord.
Aada cosaan nañ ko gëstu lii de buñ ko fàtte.
Come now.
Xamal ki nga doon, xamal xamal sa yoon, xamal xamal fi ngay dem, xamal xamal li ngay doon. Ñu xajalee bu ñu féewalee ñu jàppalee bàyyi tapale. Every day we suffer.
I tell ya.
Fi Loo fi munti laal bi lay dafa overseer.
Oh.
Faju dafa overseer. Dundal dafa overseer. Tax back ñu rainy girl, rainy girl. Dëkk bi ñoo ko bokka. Kon teel a réew mi ma ne jot na. Jot na. Apo ñi ni watole sita. Asita darut ni xaar yo be soma.
Yes, I am.
Soma. Besoma. Every day we suffer.
Every day we
Yes,
I am.
A hungry man is an angry man, man, nigga, little more to feed it up. No man, no any man, what a dumb one of the xiif ak mar. No more Congo, no bunti pale bi lay dem Congo. Dama fekk suma biir bi rek doon ko xiif nañ ba suñu bët yi di xonq di wanjoo. Fu price di egg si kaw a kaw, ma ne dëkk bi amul benn control. Su yu si mbooloo bañ a noonoo, dëkk bi yëpp dañu control. Election time, they mislead the people. Tighten chains, free the people. So-called leaders, free the people. Hungry bellies, feed the people. Dëkk bi Congo bi not see no seafood. Some of the West, our seas are people. Then I like a suur di tuur. But now we not seafood. Yow fàtte ni tu fii we the people. Mun dee ñoo fi teg nii my people. Suma ci kondiku foog ñu jóg ñu fiiku jarul kenn mu si sama people.
Waka, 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 waka.
Kon teel a réew mi ma ne jot na. Apo ñi ni watole sita. Asita. Darut ni xaar yo be soma. Be soma. Be soma. Every day we suffer.
What a tune, man. What a tune, wicked. I mean, on my telephone. You understand? So fuck that, yeah? Take a bit Boko. Alright? Yeah, man, coming from the album called One Gambia. You understand? Do for life. Yeah, man. Next one. Development. Please again, Mr. Selector. Oh, we got all Rasta man in the building. We got the Rasta woman them too. All of them from Ganja, can I see your ganja lighter them? Ganja lighter, ganja lighter. Ganja lighter.
Give love one a rock song for people.
Benn place xol yaa ngi baax war a sedda comme glace. Du réew mi leen daan wax ma ne réew mi amul maas, waaye réew mi fu mu jëm bu moytu jël laas. Ay mënatuloo xam ma ne kan mooy kan, lan mooy lan ak ñii ñooy ñan. Yow suba ngoon ñu luubal, bu demee teg luubal, askan bi sonn nañ, beneen dëkk di leen réeral. Ku munut na nga bàyyi du yëfi seeni gis dal. Dundu bi ñu seeral, dëkkuwaay ñu seeral, faju sa ñu seeral, pasi oto seeral, kuñ fi jàppal rek nga ne yow dañ la miimal. Askan wi sonn nañ, suba ngoon guddee bëccëg, yuuxu jooy, yeah. Xawma lan moo ñu jot, wax ak askan wi jot na. Xawma lan moo ñu jot, xeexal réew mi ma ne jot na. Xawma lan moo ñu jot, sowee réew mi ma ne ñëw na, ñëw na, ñëw na, yeah. Doo dem duma dem, ma ne lii mooy lan, jalale sëriñante bañ si far bakkan. Ay jikko ju bon ji ma ne lii mooy lan, soo waxee ñu ne la xamuloo sa boppa yow yaay kan. Ay dëkkee tàng xam lu ñu la gën a xam, moo tax ma jóg xeexal suma askan. Dëkk baa ngi nii center of distribution, moo tax dëkk baa ngi bari drug addiction, cocaine addiction, crack addiction, kush addiction, prostitution, from Johnson to Johnson.
Tell you.
Seen ndaw ngeen di dundee manipulation. Media bi di ñu réeral news fabrication. System bi yow brutalization. Ndaw yaa ngi dee illegal migration. Te ba léegi amuñ solution. Yeah. Xawma lan moo ñu jot, wax ak askan wi jot na.
Yeah, man.
Xawma lan moo ñu jot, xeexal réew mi ma ne jot na. Xawma lan moo ñu jot, sowee réew mi ma ne ñëw na, ñëw na, ñëw na, yeah.
Yeah, man.
Ndaw yi moytu leen ma ne drogue baa fi jooru, wax ak askan wi jot na. Nañu moytu accident yi ba kenn yu bare nga faatu, xeexal réew mi ma ne jot na. Nañu jóg takku yow ma ne liggéey suñu réew mi, sowee réew mi ma ne ñëw na, ñëw na, ñëw na.
It's that time.
Yeah.
It's that time we talk as a nation.
Ay doomi réew mi, ne leen xeexal réew mi.
Yeah, man.
Dañu jëlaat réew mi ba des si géew mi.
Yeah, man.
Buñ seetaan réew mi, fii mooy suñu réew mi, wax ak askan wi jot na.
Wax ak askan.
Yeah, music, do for life on this Baba Record. Dëkk bi ñoo ko bokk de ñu defante ndànk, fii dafa neex ne ñu dëkk si jàmm, ñu ñaan Yàlla buur bi moom mu saxal fi jàmm. Hey, ma réew Gambia di réewum jàmm, Gambia, one nation, one people.
Place again. What a chemistry between DJ Powerboy. Yeah, man, Lion Paw and Do for Life. Yeah, man, there's a nice chemistry. What you say? One Gambia.
Dëkk bi ñoo ko bokk de ñu defante ndànk, fii dafa neex ne ñu dëkk si jàmm, ñu ñaan Yàlla buur bi moom mu saxal fi jàmm. Hey, ma réew Gambia di réewum jàmm, one Gambia, one nation, one people, one people, one Gambia, one nation, one people, one people. Ñu ne Gambia yow de réewum jàmm la, réewum jàmm la, yow réewum jàmm la. Ñu ne Gambia yow de réewum tànga la, réewum tànga la, nee ni Gambia jana. Li nga ne suñu biir war ne ñu jubóo, ñu fàtte te bàyyi di
Yeah, man. One love.
Di saagante, di xaañante, di gaañante, di weerante. No, no, no. Ma dëkk bu ne war nga am koy farlu, waaye du mel yow ak itam no, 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 no. Ñu fexe boole xol yi te ñu jéem a jub. Ndax fu mu toll nii amatuñu waxtu. Nekk benn war nañ ko gëstu. Dara mënta sotti yow te ñépp ñu Gambia, one nation, one people, good over evil. One Gambia, one nation, one people, good over evil.
One nation, one people, good over evil. One nation, one people, good over evil. One Gambia, one nation, one people, good over evil. Come on. Big up everybody that plays. The vibes is beautiful, you know? Lovely night, you know. Those, you know, listening session is like no other. Number one favorite song from the album. This next one is called Suñu Heritage. Selector, without
We are all inherited.
Yeah.
And we want to do music.
Listen.
Got the boys got gifted. We come from the family that are all are talented, you know. Li mooy suñu heritage. Moo tax ñuy def message. Ñëw pour hériter, hériter. When I was a little boy, I used to see my daddy holding guitar, playing reggae, salsa, zouk, afrobeat and mbalax. Others playing piano, kora, bongo, sabar. Some of them are singers, some of them are dancers, you know. Kaay sunu mami, su bëggee xam sa cosaan, ñëwal sunu famille, ñun ñëpp di ay ndaanaan. I love my culture, I'm not European. Géwél la ñuy doon, dunu mës a wàllu sunu baay yoon dafa nekk sunu deret, sunu xam-xam ne tabu du sabet. Géwél la mënu neex teg si xam lu rafet, li de doonu la di ene ñun de dañ ko hérité. I will never leave my way. It's given all we born to be. Me daddy have it proud today. Just come and make a dance day. We are all inherited. And we want to do music. You gotta know it's God gifted. We come from your family, got all the talented, you know. Li mooy suñu héritage. Moo tax ñuy def message. Ñëw pour hériter, hériter. Ku juddu fekk yow sa yaay di woy, yaay màgg topp yoon yi, yaay di woy, yow màgg topp yoon yi, yaay di woy. Ma màggee yow foog ma woy. Ma jóg taxawal ADF. Ma ne ma liggéey, ma jaar ma ne yow def message. Yara ADF, suñu ndaw itam ñu educate, suñu identité, ñu si beneen pay, ready no fii bari fee, bari fee,
bari fee.
Ñun dañoo fi ñëwaat, oh oh, déglu leen si message bi,
Oh oh,
message bi,
message bi,
message bi. We are all inherited. And we want to do music. We gotta know it's God gifted. We come from the family that are all are talented, you know. Li mooy suñu héritage. Moo tax ñuy def message. Ñëw pour hériter, hériter.
Lii mooy suñu heritage.
It's inherited, you know.
This is our heritage. Do for Life from the album One Gambia.
Do for life.
Yeah.
Soo ko bañee, dafa fekk yow dang sa ñaawa, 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 ñaaw.
Dañ bàyyi suñu nit ñi fii. Solo nañ, solo nañ, solo nañ. Tay nañ, tay nañ, tay nañ. Yeah, ah, ah, yeah, ah, ah. Ranga daxa mu dem biti, daxal mu dem biir. Lu tax yërmande jeex suñu biir? Lu tax ñu gisoo ñu ni neen suñu biir? Ñu waxtaan di yëgoo ñu ni neen suñu biir. Lu tax ñu dimbalante ñun suñu biir? Lu tax ñu déggaa di xeex suñu biir? Xëy na yow ma ne lii dafa jeex. Saga ndey bi du tardel, xamani moom fàttel ka wax mu mel xolu dañ war di yow déglu ne xam-xam dañ koy sàkku. Hey, ne ñu bay alu tey jéema déglu soo nañ si déglu bisi jàmbur te bàyyi su mos def tàyyi nañ si jënda jaayi jàmbur te bàyyi su mos def soo nañ si jàppale jàmbur te bàyyi su nit ñi fi. Solo nañ, solo nañ, solo nañ, tay nañ, tay nañ, tay nañ. Yeah, ah, ah, yeah, ah, ah.
Sonn nañ si ak yi moo yëfu jàmm.
Mahadi Hama.
Sa bos de bay di bàkkoolu. Ku ne di jéggaani bàyyi fi lu nu. War na nu mën a gëstu waat ñun sunu bopp. Yàlla mu ñu bless with a lot of good vibe. Talent bi bari na lool with just a little eye. When how we turn our backs and believe in ourselves to children more. Believe in ourselves to children more.
Soo nañ si déglu bisi jàmbur te bàyyi su mos def tàyyi nañ si jënda jaayi jàmbur te bàyyi su mos def soo nañ si jàppale jàmbur te bàyyi su nit ñi fi. Solo nañ, solo nañ, solo nañ, tay nañ, tay nañ, tay nañ. Yeah, ah, ah, yeah, ah, ah. War nañu seeta ma ne lu tax mënu dem bu football be si bëre, daw basket be si bëre, ma amul fu ñu mu ne.
We football ba ci bëre, daw basket ba ci bëre, amul fu ñu mënewul.
Uh-oh. Do for Life featuring Mahadi Hama.
Mag na si bu ne ak yow fone.
War nañ di jàppalante, lii de lu ñu war la. Ndax boo ko seetee ba seetee.
Yeah.
War nga seetlu ma ne lu tax yow ne dëkk bi mun na dem. Boo ñuy wax doo ko dégg, loolu dafay neex ni dem. Government politicien ne ma ne ñëpp a em. Tekkat yi ñu sàcca di fi toog seeni maa fekkee. Dara taxul dëkk bi dem, ma ne yow de yëpp a dem. Soxla nañ change, soxla nañ changes, soxla nañ change, soxla system changes, soxla nañ change, soxla nañ ci li ñuy gis. Wax ko government mu def ko yow si parliament. Togg mburu doo si mun a toog ba permanent. Real talking money waaye du yow de chicken chain. Soxla nañ, soxla nañ.
What is it? Boom! What is nice people that can play twice.
Music back again.
This one is featuring Mr. Baba Blood, the producer himself. Hip hop style.
Yow si government nekke wuti dara ma ne hey, lii du naxe fen. War nga seetlu ma ne lu tax yow ne dëkk bi mun ta dem. Boo ñuy wax doo ko def, loolu dafay neex ni leen. Government politicien ne ma ne ñëpp a em. Tekkat yi ñu sàcca di fi toog seeni maa fekkee. Dara taxul dëkk bi dem, ma ne yow de yëpp a dem. Soxla nañ change, soxla nañ changes, soxla nañ change, soxla system changes, soxla nañ change, soxla nañ ci li ñuy gis. Wax ko government mu def ko yow si parliament. Togg mburu doo si mun a toog ba permanent. Real talking money waaye du yow de chicken chain. Soxla nañ, soxla nañ changes, soxla nañ change, ñu ngi dee ya di gis. Soxla nañ change, soxla nañ changes, soxla nañ change, soxla system changes, soxla nañ change, soxla nañ ci li ñuy gis. Wax ko government mu def ko yow si parliament. Togg mburu doo si mun a toog ba permanent. Real talking money waaye du yow de chicken chain. Soxla nañ, soxla nañ changes, soxla nañ change, ñu ngi dee ya di gis. Mag ak ndaw ma ne góor ak jigéen, Di dal di ñëw, yow ñu dal di jéem fu mu toll nii man ne soxla nañ jéem ku nekk yow di pay yow sa morom ay jéem nañu jéem ni ñu defee, nañu jéem ni ñu waxee, nañu jéem ni ñu defee dellu suñu xol ak yërmande, nañu fàtte li ñu weesu te jublu lu ñu séntu fi ne xëjul suñu biir, nañ ko jéem a yow de oytu. Soxla nañ change, soxla nañ change, soxla nañ change, soxla system change, soxla nañ change, soxla nañ ci li ñuy gis wax ko ba ko même mu def ko yow si parliament togg mburu loo si mun a togg ba ma neen. We talking money, why we all the thinking change? Soxla nañ change, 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 soxla system change, soxla nañ change, soxla nañ ci li ñuy gis wax ko ba ko même mu def ko yow si parliament togg mburu loo si mun a togg ba ma neen.
Oh.
We talking money, why we all the thinking change? Soxla nañ change, soxla nañ change.
Okay, camera crew.
Manko do ko wato le sita.
Mama blood time now, camera crew.
Daji ka fili wato le sita.
Oh.
Sano ni konko be molu fala yo de ya party. Fali malam ko Gambia mun toli be le tati. Katonya sabati ko imam Fati. Power to the people, tell a political party. Mo be ya balule slogan me nati. Ali se mu de kawle mate. Gambian to be a kankili. Ni killing maka mutaye mo wele mate. Sunkale falling. Lolu sele na kare wala mate. Ko bonga mi do hali. Mane dëkk kenn du ko wecce xaalis. Sàcc du lakk kenn du ko def xaarit. Lekk lu ñëpp moom nga foog ne duñ la jàppee caalit. Wala man ko be na ma internet di xaalis.
Soxla nañ changes, soxla system changes,
Soxla nañ change, soxla nañ change, soxla nañ ci li ñuy gis wax ko ba ko même mu def ko yow si parliament togg mburu loo si mun a togg ba ma neen. We talking money, why we all the thinking change? Soxla nañ change,
soxla nañ change, soxla nañ
soxla nañ change.
Soxla nañ change, soxla nañ changes, soxla nañ change, soxla nañ system changes.
Time again, when the rain me say fall again, and the sun me say hot again. Ku ne xam na ne fun time again, Gambian summer me say time again. Ah, hey yo, nañ woy si summer, summertime when I boy dikkatina, summertime when I boy ñëwatina, Gambian summer ma ne moom xewatina, Kafire ma ne boy dikkatina, nawetaan ma ne boy ñëwatina, big ma ne boy xewatina, bégal suma famille ne boy jotatina. Ko gëj a gis ma ne di nga ko gis moo xam paak ma ne wala big ah school tëj ah doo yi di bekk ñii dem holiday ñii ñoo des big show yi ne moom xewatina sunu paak yi ne moom tojatina ku ñu bugg a gis ma ne di nga ñu gis xew paak wala big foofu lañ koy kàcc dem support suma team wala dem ñu ci la man ak suma friend wala suma famille ya chan di daw ñi naan pass ko fii ya moo xam ebe wala jàppiri ana yow la na dàqili mana sama gaay ma ne ñu ngi bëgg nii. Hey hey hey, lii mooy suñu sama nii lay dee nekkee si biir yow sama. Hey yow, nañ woy si sama summertime ma ne boy dikkatina, summertime ma ne boy ñëwatina, Gambian summer ma ne moom xewatina, kaf di ree ma ne boy dikkatina, nawetaan ma ne boy ñëwatina, big ma ne boy xewatina, bégal suma famille ne boy jotatina.
Put your hands up in the air, in the air, in the air. Put your hands up in the air, in the air, in the air. Summer, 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 summer. Me and my crew, we are solid.
Yeah,
Girl, them party all day. It's a holiday, yo, do for life. Summer turn up. And you ready party there? I just saw we there, and we are hold a vibe. Party all day, all night. Summertime, it's a fun time.
Yo, yo, yo.
Put your hands up in the air.
Revelation fire.
For them attack, some of this, some of that. Every football field, me say it's a jam pack. Every big side, me say it's a jam pack. Traffic block, some of it's a jam pack. Yo, sexy girl, them a dress too hard. All of the man, them a dress too bad. Accident kill, man, they yep in a bar. Summertime, man, they boy,
Hey yo, nañ woy si summer, summertime ma ne boy dikkatina, summertime ma ne boy ñëwatina, Gambian summer ma ne moom xewatina,
Kafire ma ne boy dikkatina, nawetaan ma ne boy ñëwatina, big ma ne boy xewatina, bégal suma famille ne boy jotatina. Bara Banjul, Serekunda, Bakau, Lamin Costa Road, dem be Brikama,
Yeah, man. Sukuta Bursuta Tanga koina. Ñoo ngi leen bégal ba ngeen ne doy na. Hey, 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 lii mooy suñu sama. Real Gambian ma ne boy yow sama. Picco jot na boy bi yow call ma. Nawetaan jot na boy naa fa nekka. Solu ak façon yu ees xewatina. Léegi ak ko ma ne moom ñëwatina. Nawetaan ma ne boy ñëwatina. Defin ak waxin ma ne boy ñëwatina.
All right. Big up, big up.
With the trouble, li mooy real trouble. Government di double, taking na ko double. Ñi amuñ holy people, but over your evil. Ñi amuñ holy people, but over your evil. It's not gonna be, it's not gonna be. Amuñ plan A, waxatuma la B. Man soppi RSC fi nga jëyal yow si. Teg si ñu lay wax naan la have you seen. Te lu ñu daj doo ko dégg yow si news bi. Jël suñu baat doo ko toge si. Suñu naqar bi ñoom teluñ di si. Jàppa yu si kaso yu si rek lañ fi nekkee. Hey, hey, ma ne lii lañ fi fekk. Ndax yu si noot yu si rek lañ fi nekkee. Hey, hey, ma ne lii lañ fi fekkee. Ah, ah. Ma ne yu si ñu ngi soona. Dega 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 coono, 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 kàttan doy na. Ma ne dega dega doy na, oh yeah, oh yeah, jublu si coono. Nara tere si coono, Yàlla tere. Ma ne yu si ñu ngi soona. Dañu war a yow coono, oh yeah, hey. Dal leen ñu plateforme bëgguñu ndaw ñun ñu perform seen approach ñépp a mën a ram. Hey, hey. Only for promises that they never fulfill. Too much stress, we need a chill pill. But minimum wage, we have to pay a bill. Not the parliament them approve a wrong bill. Fake medicine from India, children get killed. Apprehend the youth them when them a chill, chill. Tell this your government them better be still. Rampant corruption, the whole of them are guilty. Too much confusion and them think we are silly. Don't care about the poor, they don't care about the needy. Yërmande, yërmande, yërmande yow waay. Ma ne si ñu ngi soona. Dega dega ñu ngi coono, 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 kàttan doy na. Ma ne dega dega doy na, oh yeah, oh yeah, jublu si coono. Nara tere si coono, Yàlla tere. Ma ne si ñu ngi soona. Dañu war a yow ne coono, oh yeah, hey. Ma ne si ñu ngi soona. Dega dega ñu ngi coono, Kàttan doy na.
Yes, I am.
Ma ne dega dega doy na, oh yeah, oh yeah, jublu si coono. Nara tere si coono, Yàlla tere. Ma ne si ñu ngi soona. Dañu war a yow ne coono, oh yeah. Defuñ dara, waxi kese, defuñ dara,
Waxi kese,
defuñ dara,
waxi kese,
defuñ dara,
waxi kese.
Tey jii di kilifa
Yeah.
nañ di leen gëstu di am seeni métier.
Yes, I am.
Seeni métier na doon yow sa yëg.
Tell you, tell you.
Seeni yëg-yëg na doon yow sa gis-gis. Hey, suñu ndaw yi tey jii di kilifa yi.
Yeah, man, you son and
Di am seeni métier.
You tired.
Seeni métier na doon yow sa gis-gis.
Uh-huh.
Seeni gis-gis na doon yow sa yëg.
You, my brother. Honestly, honestly, he is one person that loves the Gambian heritage, right? Because he is one person that understands that as one people, despite our distinction in demography or geography, we are all from one common heritage. That's the fact of the matter. So thank you very much, my brother, right? I love you so much. Yeah? Yes, yes, I am glad. DJ Bling, right? We are one people from one common bond. That is what he believed in. He is one person that keeps coming to the Gambia. Not one, not two, not three. And then he told me, DJ, you see me? I want to be established in the Gambia. Right? I want to marry right here. Get my Gambian wife up.
Give me the jobs.
This is my third time in the Gambia, see? And you know I'm on the tourist board doing marketing to bring back tourism back to the Gambia and uplift Gambia to the world. Because I really love Gambia. I travel the world and I've never found no place like Gambia, I swear to God. I'm in love with Gambia. And it's not just Gambia by itself, it's the people.
Yo, it's the people. So I see you, my brother. Good vibe. And then congratulations, my brother. Do for Life. Right? It's not today that I know his existence in our creative industry. Look, I was telling a guy, I told him there are people that death cannot kill. And he said, DJ, what do you mean? You and your terms. I said, people like Do for Life, right? They have to be here exponentially. Azrafil cannot kill them. Fact of the matter. Because he is one person that believes in the craft. He is one person that has seen his challenges as opportunities. He is one person that has never faded. You've heard him here. Some of the songs that talks about his challenges. But then he has been strong to those challenges, right? He faced them. And that is why we are here today. He did mention that he has gone through so many things. His predicament, his ordeals. But then today, who are we seeing? We are seeing a Gambian thespian who is so much willing to promote the Gambia to the wider globe. Facts. Right? So, before going to make my statement regarding the album tracks, 12 tracks, I swear to God, this is the finest album this country has ever seen and heard. Facts. Because any album that doesn't resonate with the living conditions of these people, the people of the Gambia, is bollocks, bondox, and bundaguls. Facts. It has to be centered on reality. Right? Yeah, whatever the songs are, they have to be centered on the reality. There are so many things our people are facing in this country. If you are an artist, you are not talking about the problems of your people, then you are not an absolute artist. Trust me. You must be an artist that have a vision that is God liking and glorifying. That is the vision Do has. Put your hands together for this brother one more time. Right? I am glad nobody would roast me on this mic though. Right? Yo, so you have to understand one thing, right? We are here so much comfortable having this nice. People that are outside the Gambia are even watching, right? They are seeing everything that is happening right here. Thanks to the media. Put your hands together for these people, right? You know, shouts to Ultimate Media, Binta Mulura, the Ultimate Boss. Thank you very much for coming. Now, this is one media platform, right? That have been so much proactive by Gambians. To tell you the fact, there is no listening party, there is no occasion you wouldn't see Ultimate Media. Honestly. And for the fact that they have a lady who is serving in her capacity as a formidable luminary. Binta, I like that vibe. And then shouts to Njorin TV, they are also here. Thank you very much for coming. To my able content creator and online journalist, Maria Masar, thank you very much. Because women are not lazy in this country. For the fact that you are young ladies and you are also playing your role in the socio-economic development of this country, D-Jobs is very happy that you are here and by us. Now, shouts to Modlamin Al-Musaf Sow. Yeah, put your hands together for him. The one that gave Du's biography. This guy is the Gambia's finest young writer. Now, if you look at the arts sector, right, it has so many components, not only the performing artists, but then those that are authors, especially an author in his capacity as the most internationally recommended writer for the Gambia, right? Yes, shouts to my dude, Mbai, right? He is right here. He's also one of our preeminent drug squad officers though. But then that doesn't mean the boys should be paranoid. No paranoia, right? Mbai is here to chill. Thank you very much, Mbai, for coming, right? And then to Gonjiman, the king of Europe, I call him, and you know, his wife, Ganjiman, thank you very much for coming. To Big Fa, Borom Bagasi, he is here, right? And Timba, Kumba, Hakuma Tata Matata, Hakuma Tatata, Hakuna Matata, right? Baba Blood shouts to you, right? Oh, yeah, Longman and the crew. Longman is somebody that I also recommend, honestly. We work for the View Festival at Talinding, right? Marcel Entertainment, big up to you, right? The family Apapa, the sisters and friends of Do, because my taxes will give the closing remarks and vote of thanks. Yes, so Do would like to